Boo gisee nit di dem ba ñu di ko ëppale nit, loolu koy sabab. Lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahri. Cheikh a ko tudd, Maodo jël ko. Waaw, Cheikh nee na ki ñu ni moom jamono, nee na benn yitteem ci yemu gën a tuutile dafa not jamono. Bokk na ci not jamono li ngay foye sa kër teewaa mbedd mi nelaw. Li ngay foye sa kër, buur bu ne yónnee bëgg a xam loo reere walla loo añe, ak gerte caaf gi nga yéey na mu deme, ak loo wax ak diw, ku fa dugg ak ku fa génn, te yow yëguloo. Ca la not jamono yépp. Waaw. Lahu himamun la muntahan li kibaariha. Boo tukkee ñu topp la, boo toogee ñu topp la, boo waxee ñu topp la, boo noppee ñu topp la. Cheikh a ko wax, moo ko wax ci Jawahirul Maani. Cheikh El Hadj Malick jël ko féetale ko boppam, moo ko moom. Lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahri. Waaw, koo xam ni boo tisoolee ñëpp fatigué, ndax kenn ku ne bëgg na xam tisooli ga lu ko waral. Ah, wa himmatuhu sugra ajallu min addahri. Te ngay nit ni nit ñi, lu waral tarakna albihaara zaxirati waraana. Waaw, tarakna albihaara zaxirati waraana fa min ayna yadri nnaasu ayna tawajjahna. Waaw, moom la Cheikh El Hadj Malick wax bi ko góor gi sàmm waxee ni ko dama doon waxtaan ak commandant cercle ni ko nii ngeen toppe Maodo rek, bu jàppee ngeen xam, bu jullee ngeen xam, bu soonoo ngeen xam, yebal fa ay nit mu jaral leen jël wird te jëluñu wird, di seet dàll wu mu sol ak mbaxane, nettali ko ko ni ko maa ngi ciy waxtaan ak commandant cercle ba àggal. Maodo ni ko tarakna albihaara zaxirati waraana fa min ayna yadri nnaasu ayna tawajjahna. Ah, mu ni ko géej yi ma jéggi bu ne di fuur, man Maodo, géej yi ma jéggi bu ne di fuur, ma jéggi ko ba muy juróom-ñaari géej, naka la ñuy xameete fa ma ne? Ah, naka la ñuy xameete fa ma ne? Tarakna albihaara zaxirati waraana fa min ayna yadri nnaasu ayna tawajjahna. Ku mënul féey, ñemewul ndox, xamul géej, yow nga jéggi juróom-ñaari géej, moom mu taxaw ci diggu mbedd mi ni dana xam fa nga ne. Du sotti. Ah, du sotti, du sotti, du sotti. Waaw. Waaw.